Waaw, Zarko ak Albouri.
Lii neex na ma trop.
Waaw, Zarko ak Albouri.
Lii neex na ma trop. Doomu Grand Médine la ak doomu Grand Yoff.
Doomu Grand Médine, doomu Grand Yoff.
Te ñoom ñaar ñëpp ay champion lañ.
Ah.
Kii tarkindaa bu mag a ngi nii.
Ah.
Kii Champion ngi nii.
Tarkindaa la. Ah.
Barki Seydina Mohamed nag. Li si kanam bët ñu ngi koy ñaanal.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, Albouri. Waaw.
Kii.
Ah. Dëgg la.
Teewam fi bettu ma.
Ah.
Ba da ko yoole.
Mais Albouri, looy wax si Zarko? Eh, doomu dango ko. Eh. Waaw, li mbaa du combat. Eh, doomu dango. Ziar naa la. Naka mu, ça va bien? Waaw, Albouri. Looy wax si Zarko, sa copain?
Waaw, sama waay la.
Ah.
Waaw, ñoo bokk secteur.
Yéen a bokk secteur.
Grand Yoff.
Ah.
Grand Médine.
Ah.
Noonu la demee, 1000 la ak 5000.
Ah.
Amul différence, waaw. Oh là là.
Mais copain. 1000 la ak 5000 nga ne.
Dafa leer.
Nan nga jàngatee victoire am keroog bi?
Waaw, mais ñu ngi si leneen instant bi.
Ah.
Waaw.
Yaa ngi am nga proposition combat.
Fee jaaroon rek. Waaw.
Ñuy wax sa combat kan?
Ñu ngi déglu.
Ñu ngi déglu.
Waaw, instant bi.
Mais la moo la andi tey CNG?
Waaw, dañu convoqué, xamaguñu de.
Ah, yow dañu laa convoqué.
Boo gisee Zarko moom.
Ah.
Keroog bi mu yoolee stade
Ah.
bi. Li bett ma quoi.
Ah.
Waaw.
Ah, dañu laa convoqué daal, loo def?
Ah, xamuñu.
Ah.
Ñu ngi daal toog.
Ah.
Bu ñu duggee rek, waaw. Dañuy wax Jox ñu wax delloo leen.
Ñu ngi wax. Ah, d'accord.
Lépp ci jàmm la ñu.
Lépp lu jàmm la mujj. Mais sa copain convoqué nañ ko de.
Mooy Pape.
Waaw.
Ah.
Ah, sa waay, convocation boobu. Su ma soñoon dañuy samp rek bàyyi mu sedd.
Ñu bàyyi mu sedd.
Ndax genn wàllu musiba, musiba entier ko gën.
Dëgg la.
Te sedd mënoo si tuuru ndox dara.
Dëgg la.
Dee bàyyi projet.
Dañ bàyyi mu daw rek.
Daa am benn mbër bu nekk ginnaaw la Maxaali Mbeng la tudd.
Ma Ali, waaw.
Gaa yëpp nee nañu waxal ak moom.
Maa xam ko.
Maxaali benn gars la.
Loolu du ma si développé.
Maxaali moom.
Noonu rek la def.